Gars, ñu teewlu ko Suite vidéo amnistie bi.
Tax pour que mu leer. Parce que ces gens-là, ils pensent que Ils ont la mémoire très courte.
Naby Vision.
Ils pensent que la loi d'amnistie, c'est pour nous. Ñun soxlawuñu loi d'amnistie. Quand bi ñu yónnee ay nit ñu fekk ma à la prison de Cap Manuel proposer une loi d'amnistie, je leur ai dit qu'on n'a pas besoin de loi d'amnistie. Benn élément moo ñu intéressé woon, mooy na xale yi ñu jàpp ci prison bi te yoruñu fa nekk, ñu génne leen. Mais une loi d'amnistie qui crée l'impunité pour des assassins, ñun d'accord ñu ci. C'est pourquoi quand ils ont persisté, ma jox instruction notre groupe parlementaire: si cette loi d'amnistie, c'est pour libérer les jeunes de la prison, votez oui. Si c'est pour couvrir les crimes de sang, votez non. Tous les députés Pastef ont voté non à cette loi d'amnistie. Kon ñun laqatuwuñu ci gannaaw loi d'amnistie, on n'en a pas besoin. Et tous les dossiers qui sont sur la table de la justice, nañ ko génne waat, teg ko, leeral ko ba mu set wicc, ñu xam lan la ak kan la.
Waaw, pour les soi-disant chroniqueurs, maa ngi leen di nuyu patriotiquement encore une fois. Suite vidéo bi la di leen wax ne que carrément lii nii am na ñu bari ñoo xam ñu ngi doon toog ci télé bi di manipuler nan Pastef moo tax tey instant ñu def loi d'amnistie bi nangam sangam. Ñun ñu mës a taxaw ne que carrément loi d'amnistie bi pour ñun, parce que ñun reyuñu, defuñu lenn lu dul bëgg Sénégal, taxawal Sénégal, représente Sénégal.
Naby Vision.
Il a si bien dit, mu nekk carrément bu fekkee ne loi d'amnistie bi pour génnee xale yi nga xam ñoo nekk ci prison bi nga xam ne defuñ fa dara, voté oui. Bu fekkee loi bi tey dañoo wax nekk carrément ñi nga xam ne ñoo rey xale yi, ñoom ñooñu lay teel, voté non. C'est clair et net. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkoon di manipuler ak ñi nga xam ne ñoo nekk waa opposition bi, tëjji seen làmmiñ ñi di ratatati di wax, leer na naññi Ousmane Sonko lépp lu ñu mës a wax gëm nañ ko. Ñi nga xam ne dañuy daw di buruxlu naan da ngeen di jéem a def affaire de transhumance, amu fi de. Daw leen ngeen buruxlu ne Ousmane Sonko moo fi gën nangam sangam, mais yéen ñi nga xam yéen a féete woon ci côté bële na le di xambu taal bi, non, loi day yoon bi day dal seen kaw quoi, parce que vous avez trop fait. Da ngeen def lu bare bare loo xam te instant bi toll tey waroon na mën a ñàkk, ndax ku génn di manifester yorul arme, yorul dara, taxaw di manifester yor benn xeer, yaakaar naa ne kooku waroo ko dóor bal vrai. Mel na kooku du sa mbokk sénégalais wala du koo xamante instant ni liñ teg sénégalais moom la ne injustice boobu dañ koy dindi. Muy ku nekk ci homme de tenue ñi doon commandité ñëpp tey instant mi ñu toll nii, bu ñu amee li nga xam ne mooy majorité écrasante à l'Assemblée nationale, loi bi mooy njëkk a tëb. Kon sénégalais yi, loolu laa leen am ci lu ma leen di wax: voté leen Pastef, ndax xam naa di ngeen ko def. Mais 5 %, 5 députés yi nga xam te instant dañ ko da ngeen ko nar a séddoo, moom laa wax ne que carrément ne yéen sénégalais waroon nañ ko sax nangu. Ñii nii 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 fi jóge nii ak opposition bi ma gis nii, jaruñoo sax yóbbul prix forest bi biir Assemblée nationale, parce que mosuñoo bëgg Sénégal.
Naby Vision.
Waa mbokk, est-ce que jamono ji xam ngeen ne ku la dàq wer gën laa yor kurus? Am na ci ñoo xam ne ñoo gën a bañ Ousmane Sonko. Li ñuy yor kurus ak wer bi yépp, Ousmane Sonko la ñuy wer. Boo déggee turu Ousmane Sonko na tëf, bala ngaa commencé wer Ousmane Sonko nekk sa bopp bi nga na tëf. Kon nooy ñaane muy nangu? Sab xol mënut a ñuul kuk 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 ngay ñaan muy nangu. Ubbi leen seen xol yi ngeen noppalu. Da ngeen a jur doom, yaay Ousmane Sonko jur doom, Yàlla la neex mu teg ko ca kaw. Force moo ñu yilif, yilif suñu ndey, suñuy bàyyi. Boo ko bañee mooy yilif sa ndey, yilif sa baay. Dëgër na mais méttiwul. Waaw, ba ngeen nga boole ci nag ñoo xamante ne par exemple boo nee kii Ousmane Sonko sax la bëgg rek, moom la faral, nga koy romb di fuux fuuxeeg ba nga ne doo nuyoo wala nangam nangam, di ko bañ ak di ko contre, di ko dem. Yooyu yàgg nañ ci ñun, dool dañ cee roode. Ñun jaan ci jaan sax ci pax mën nañoo dëkk ak moom. Ñun lu ñu boole Ousmane Sonko du ay caaxaan. Mu noon yéen dong du falu ci àddina. Jéem ngeen lu ngeen man, mais naka ngay yore sa foo toll, yaa ngi jàng alxuraan wala yaa ngi yoru kuris di tocc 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 tocc. Xanaa loolu boo koy def da ngay gëm Yàlla ba pare. Mais Yàlla dogal li mu dogal, nga ne doo ko gëm, doo ko nangu. Waaw, ñun boo ñu gëmul yaa xam, mais Yàlla nga gëm ko. Voilà, léegi nag li lenn ci des, Yàlla moom dama waxoon rek, boo rëddee nga effacé, nga rëddee nga effacé, da lay effacé yow. Te foo toll Ousmane Sonko ngi la tiim ko mu jant, mënoo ci dara. Nañ oyof suñu xol yi te wàccee suñu kii yi te xam ne da ngeen a sukk jur doom.
Bu dee góor da ngaa ngénte am doom di ko jàng, di ko jàngal, bëgg mu réussir, bëgg mu raw fi, bëggoo kenn ku ko tudd. Waaw, Ousmane Sonko dafa am ndey, am baay, am ay njaboot. Noppal leen seen bopp. Ñun ñi xam nga ne yooyu caaxaan yooyu ñun nekkuñu ci yooyu arrière loo wuñ, respecté nañ ñëpp, mais il faut ngeen respecté doomu aadama yi.
Naby Vision.
Ñaanuñu leen dara, voilà, ñaanuñu leen dara, xool seentuñu ci yéen dara. Nañu ànd, ànd bi rafet rek. Waaw, sinon day metti rek, waaye moom faaw mu tiim leen. À mon entendeur.
Rahmatullah mbokki patriote yi, mbokki sénégalais yi, maa leen di siyaar, di leen bëgg, di leen ñaanal jàmm. Waaw, nañu gën a góorgóorluwaat rek ci kàttanu suñu borom, xam ne li des bareetul. Yéen a ngi joxe li nga man lépp, mais bu kenn bàyyi, amatul nelaw, amatul gëmmentu. Nañ jël lépp rek teg ko ngir njariñu réew mi ci kàttanu suñu borom, ndax suñu borom may ñu majorité absolue biir Assemblée nationale. Waa Bakel nag nañ leen jaajëfal bu baax, yal na Yàlla defal leen jàmm waa Bakel, parce que démb bi fa pro jaaree li ngeen génne loolu leneen la. Te nit ñi dañ leen jaxase ak ñi nga xamante ne ñoo fi toog saay-saay yi, opposition bu bees bi ak télé yi, kenn ku nekk di profito di wax. Te ñoom liñ doon wax yépp porte lañ doon wut, mais xoolal booba lañ leen fàtte. Sidna Ousmane nag jaar na fa waxtaan ak yéen ci kàttanu suñu borom, lépp lu mu fa digga dina ko def. Moom rek mooy campagne ci réew mi, moo tax ci kàttanu suñu borom moom rek mooy gañe ci kàttanu suñu borom. Yàlla du fay mukk kii wax te bàyyi kii jëf. Te Sidna Ousmane Sonko yaa ngi jëf loo xamante ne partout dans le monde foo jaar ci Sénégal, jeunesse bi génn ànd ak mag ñi bëgg réew mi, répondre bu baax a baax a baax a baax a baax. Lenn dong lañ la desel ci kàttanu suñu borom, mooy dem voter massivement, voter ba yëy ay xeer. Man loolu laa fi nar a gis ci kàttanu suñu borom ngir ndam. Zone bi nga jaar yépp xel dal na fa bu baax a baax. Opposition bu bees nag dama leen yërëm, parce que benn amuñu programme, amuñu argument, amuñu xam-xam. Moo tax képp ko war a dem bay voter ji rek, xoolal fi ngay voter sa carte d'identité.
Naby Vision.
Pastef mooy carte bu baax bi, ndax loolu mooy dëgg. Bougane Gueye Dany arrêté na campagne am, dem Dakar di conférence de presse di fen di dajale. Barthélémy Dias ma ngay dagg ay saaga tout le temps, buñ ko dëppee micro muy saaga Sidna Ousmane, te benn du seen morom, moo leen ëpp xam-xam, moo leen ëpp doole, moo leen ëpp endurance, moo leen ëpp, moo leen gën a mën a wax ak askan wi, moo leen ëpp ay discours. Amu leen discours, man ngeen fen, man ngeen jaxase. Moo tax sénégalais yeewootuñ. Politiciens yi nag dama leen a yërëm, parce que léegi sénégalais yi dañ leen a raw te yëguñu ne sénégalais yi raw nañ leen. Ànd nañu ak suñu conscience tranquille, xam nañ li baax ci réew mi, ñun rek mën nañoo développer réew mi, barke Alxuraan. Kon bu fekkente da ngeen a yaakaar ne man ngeen ñoo nax naan ay cohabitation, dañuy Bougane Gueye Dany dama ko dégg mu ne ñoom bu ñu gañee dañuy tas gouvernement bi, ñoom ñooy former. Mais kii moo yàpp sénégalais yi te respecté wul choix bi sénégalais yi def ci président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am. Bu ko suñ borom dogalee, gars yi patriotes yi lañ leen gën a góorgóorluwaat. Suñ bokk Bakel yi nag nañ leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Am na ay sama ay frères yu fa nekk te gis nañ ñi nga xamante ne ñoo jiite Pastef foofu lu ñu génne ci mbooloo. Ousmane Sonko mooy Sénégal te nit ñi xamuñu ko. Incha Allah rabbi, Yàlla na Yàlla defal ndam lu seddu guyu guyu guy, parce que liggéey nañ lu ñu mën a may ndam. Ndam rek ci kàttanu suñ borom, Yàlla na ko Yàlla suñ borom def ci loxoy patriotes yi, ñu doxal ci kàttanu suñ borom projet yi. Bonne journée.
Salaam salaam waa Sénégal. Le président Ousmane Sonko dafa wax fële ca Casamance li nga xam ne nii le président Diomaye Faye ak moom ñi ngi koy daj depuis bi ñu ñëwee au pouvoir pour régler le problème de la Casamance bi nga xam ne di ci dee ci ay doomu aadama dañ leen di compter par ay junni junni.
Naby Vision.
Ñi ci gaañu par ay junni junni, famille yi tas ñu leen di compter ci ay junni junni, ak mine yi nga xam ne nii des na fa. Muy problème boo xam ne nii léeg mu am 50 at ñu dem ba jege jàmm ak salaam. Benn tubaab boo xam ne nii France moo nekk ci ginnaawam bëgg yëngalaat problème Casamance bi pour rek France jaxase sénégalais yi, def ni mu defoon ci guerre bi nga xam ne nii amoon na fële ca Nigéria ci Biafra pour jël ressource Sénégal yi. Loolu mooy li nga xam ne nii moo tax ñu yebal benn femme, benn jigéen buy bind ci problème mu Casamance bi, naan Casamance war na mën a ma moom boppam, ndax français yi dañu jàppoon ci colonisation bi que ne benn territoire bu am autonomie la. Muy ay fenu kese. Am ay journalistes yoo xam ne nii yu mel ni Cheikh Yérim Seck, nga xam ne nii doonul koo xam ne Nit ñi léegi ñi ngi koy déglu ndax comprendre nañ ne dëkk yi am problème, président yi am problème mu légitimité, nit ñi wóolu leen, seen der yàqu, muy dem ci ñoom di leen laaj xaalis pour bindal leen wala di leen waxal ci plateau yi lu rafet. Loolu nag gouvernement bii nanguwu ko. Sénégal nañu xam ne dañu am ay journalistes yoo xam ne ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck wala Madiambal Diagne wala Babacar Fall wala
Naby Vision.
Wala ki tudd Babacar John ak ñeneen ñu mel ni ñoom, dañu doon ay journalistes yoo xam ne seen niveau d'étude, seen xam-xam àggul ci ñu comprendre géopolitique, comprendre dëkk yu mag yi am doole fan la ñuy jaar ba jël alalu dëkk yi nga xam ne nii dañu néew doole. Comprendre ñu aussi que ne tubaab yi li ñu bëgg rek mooy ñu bañ a ànd ba nga xam ne nii dañuy jaxase, daal di ñuy jaay seen armes yi nga xam ne nii ñoom ñu ngi koy defar, ndax bu problème amul, guerre amul, seen arme yooyu duñ ko mën a jaay am ci ay bénéfices yu mag. Moo tax dañuy ñaan toujours di jéem ñun dëkk yu ndaw yi ñuy xeex suñu biir. Journalistes yi ñu am nag, non seulement dañu manqué xam-xam, mais amuñu lu ñuy wooyee patriotisme, ndax le président Ablaye Wade liggéey na lu baree baree bare ci jàmmu Casamance, da daan bañ ku ci wax, tëj na ci sax journaliste. Le président Macky Sall aussi def na ci ay effort. Ñii tamit lu kenn yëgul ñi ngi dox di waxtaan ak wayu fipp yi pour que jàmm ju sax dellu ci Sénégal. Kon nag le président Ousmane Sonko li mu wax loolu la, kenn du nangu lii nga xam ne nii amoon na Casamance ak li ci nit ñi daj, benn nit taxaw fële xamul ci lu muy wax, comprendre enjeu yi, ñëw di taxaw ci plateau de télévision yi di wax loo xam ne ni dafay indiwaat ay di soutenir ay jàmbur yoo xam ne nii li ñuy bind dañ leen a yabal, ay puissance étrangère ñoo nekk seen ginnaaw. Donc ñun ñëpp rafetlu nañu taxawaay bi nga xam ne nii gouvernement bi taxaw na ko ak taxawaay bi nga xam ne nii le président Ousmane Sonko taxaw na ko.
Naby Vision.